Administration sénégalaise bi nga xam ni Macky Sall daf ko solal maillot partem, administration sénégalaise boobu defati na mëninam, ndax kat dañoo xëy yebal gendarmerie nationale ñu ñëw dugg bi des médias, ànd ak huissier, ne dañuy def inventaire bagage su des médias. Loolu nag dafa mel ni rek ay caaxaan yoo xam ni ay léeboon lippoon ci la wékku. Ba tax na jàpp nañ ni lii xoqatal la, singili la bu ñu jëmale ci groupe des médias, rawatina ci président Bougane Gueye Dany. Soxlawul sax ñuy yàgg ci mbir moom, parce que àdduna yëpp xam nañ ko, Sénégal yëpp xam nañ ni que lii singili la ak xeex la. Waaye dinañ fàttali ni groupe des médias wàccoo na ak l'impôt fii ci Sénégal. Wane nañ ko fii ñu taxaw nii, ay kayit yu leer nañ lu ñuy wax quitus fiscal yoo xamante ni service l'impôt Sénégal moo ko jox groupe des médias, moo ko jox Sen TV, moo ko jox Zik FM, maanaam banqaas yi nga xam ñëpp ñoo làmboo des médias. Banqaas bu ne am na quitus fiscal, maanaam l'impôt bindal na la kayit wane ni wàcce nga ak l'impôt. Loolu dafa baax fu ñu toll ñu di ko leeral. Waaye li ñuy jaaxal kay mooy lan moo waral taxawaay bi Macky Sall am, jóg rek ne il faut mu toroxal ay Sénégalais, il faut mu daanal këru liggéeykaay bii di des médias. Maanaam dafa jóg pour yóbbu ay téeméeri téeméeri Sénégalais ci chômage, ci koo xam ne dañuy xaar ci yow nga créer emploi, ci koo xam ne dañuy xaar ci yow nga sàmmonteeg sa ay warugar ci fexe ba benn liggéey du yàqu, benn këru liggéeykaay du daanu. Waaye nag li waral loolu, suñu bëggee xam ni que dëgg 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 ay caaxaan la, dëgg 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 xeex la, arbitraire la, injustice la, dañuy delluwaat rek ci moom Macky Sall moo convoqué réunion conseil présidentiel ni mbas mi jaar na fi ci réew mi, këru liggéeykaay yépp sonn nañu, Sénégal yépp sonn nañu. Moom mu ne am na këru liggéeykaay yoo xam ne, rawatina ñi nga xam ñoo yëngul ci wàllu presse, ñoom ñëpp baal na leen l'impôt. Moom Macky Sall moo ko wax. Maanaam fii ba 31 décembre at mi nekk muy 2021, Macky Sall baal na l'impôt këru liggéeykaay yi nga xam ne ñoo wekku ci wàllu presse. Mais teewul groupe des médias fay na, def na déclaration fay ne xaaral ku koy baal. Dafa bëgg wàccoog service l'impôt, dafa bëgg wàccoog réewam. Service l'impôt defal ko kayit bi ñuy wax quitus fiscal. Kon lan moo waral li su dul engagement bi nga xamante ni ak xarañ ak ñime dëgg bi nga xam moo nekk ci groupe des médias? Loolu kenn du ko naatable. Kër la boo xam ni këru askan bi la, di gindi askan bi, di joxe ay xibaar yu leer, di gindi xelu ndaw ñi. Loolu kenn du naatable ne groupe des médias loolu kenn mënu ko ci. Mais nag Macky Sall dafa mel ni dafa bëgg ñu fàtte sunu ay jafe-jafe yu aju ci dundu gu cher gi, lu aju ci tartar yi nga xam ni moom la ñuy dund ñun sénégalais yi. Waaye tamit dafa jóg dëgg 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 pour damm tànk ki nga xam ni mooy Bougane Gueye, parce que nee na kii daf koy déranger, kii dafa bëgg place am.
Ba tax na lépp lu mu mën ci yàq deram, lépp lu mu mën ci yàq foq ci alalam, dina ko def. Macky Sall foofu la taxaw. Dafa jóg pour xañ ay ndaw Sénégal seen liggéey. Dafa jóg pour toroxal ay junni junni këru sénégalais. Waaye dafa fekk ne Jimbori moom ci boppam xam na ne dafa échoué. Jimbori xam na ne dafa daanu ba jaaxaan, ndax li mu waxoon tële na ci sàmmonteeg ay kàddoom, tële na ci lijjanti xëy ndaw ñi, tële na ci taxawu sénégalais yi, tële na ci taxaw bëgg-bëgg askan wi. Moom loolu moom xam na ko, comme ñun nuñ ko xamee ñun sénégalais yi. Léegi nag xam na ni que fi mu toll nii àdduna yëpp xam nañu moom échoué na. Mu ne nag xaaral rek may def animation politique, def politique politicienne, maanaam daal su ma yëngalee fii ba coow li bari foofu, moo paree moo yëngalaat feneen ba coow li bari. Waaye du ñu tax a fàtte ñun li ñuy dund, du ñu tax a fàtte ñun suñu réew, ndax wolof nee na kenn du fàtte sa bopp. Ñun li ñuy dund fii Sénégal xam nañ ko, ak lu mu mënti def ak pexe bu mu mënti lal, am na loo xam soppeekuwul, mooy sénégalais yi sonn nañu, sénégalais yi jaaxle nañu, ndaw Sénégal xamatuñ fu ñu jëm, borom kër yi jaaxle nañu. Lii mooy Sénégal bu duñ toll nii. Sénégal bi ñu Macky Sall di imposer lii la, ndóol la, bëgg a faju mu jafe, bëgg a dem mu jafe, ci jamono boo xam ni moom ak ay ñoñam ñu ngi yàq suñu der ci Sénégal. Trafic de passeport diplomatique, trafic de faux billets ci ay député am. Kenn waxaalewul nag moom ak njegeñaaleem ñu mu bokkal famille, ci la ñu nekk, ci la leen neex, ci suñu alal ñun. Moo tax pour bañ yooyu yëpp ñu bañ di si waxtaanee, bu laalee fii tey, bu subaa mu laal feneen. Waaye nag askanu gëm sa bopp, ndax réewu Sénégal nag dafa nekk réew moo xam ni mën nañ ko tuddee askanu gëm sa bopp. Mën nañoo muñ, mën nañoo am sutura, waaye dañoo pare pour dogaale ñi nga xam ni dañoo jóg pour tëdd suñu alal, mooy suñu pétrole, mooy suñu gaz, mooy suñu zircon, mooy suñu jën bi nga xam mën a ci géej bi, ba suñu suuf yi sax ñu nangu ko jox ko étranger. Askanu gëm sa bopp dafa taxaw pour dogaale ñi nga xamante ni dañoo jóg pour tëdd suñu alal. Moom Jimbori mu ànd ceeg ñi nga xam ni ay waa bitim réew lañu, ñi nga xam ne seeni maam ñoo doon lottal suñuy maam. Tey moom Jimbori ñoo la lëkkalool pour nangu suñu alal, tëdd suñu alal. Ci loolu la nekk. Waaye ñun gëm sa bopp dañu ne ci liñ taxaw mooy Sénégal dafa toll foo xamante ni dañoo war a gëm ni sénégalais am na xarañ bu nekk ci moom, sénégalais am na mën na liggéey ci kaw ñu nangu ko jox liggéey mu liggéey. Entreprise sénégalaise mën na liggéey bi fi nekk ci réew mi, ci kaw nguur gi nangu koo jox liggéey boobu. Ñun dañoo bëgg ñun Sénégal lu ñu soxla ñu defar ko fii ci réew mi, parce que am nañu xarañ bi, ci kaw nguur gi nangu loolu. Maanaam sunu génie propre ñun sénégalais yi, sunu xarañ ak sunu xam-xam ñu fësal ko, entreprise sénégalaise yi ñu dooleel leen, kàttanal leen, ñu jël sénégalais yi, koom-koom bi des ci réew mi. Lii mooy taxawaayu gëm sa bopp ci wàllu woowu. Léegi nag comme gëm sa bopp dafa commencé déranger, li tax muy déranger moom mooy mentalité, li ñuy wax révolution des mentalités. Mentalité ni muy changé, sénégalais xam ni wax dëgg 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 lii lañ war a essayer, gëm sa bopp moo fi nekk, loolu la ñu war a taxawal. Moom Macky Sall bu gëmoon boppam du toroxal Sénégal jox loxo waa bitim réew. Ñun gëm sa bopp ànd ak Bougane ci loolu ak ndawi Sénégal ak waa Sénégal pour jëmmal mentalité boobu, ñu xam ni kat waruñoo jéggaani, am loo xam waruñu koo jéggaani, dañoo war a wóolu doomu Sénégal, jox doomu Sénégal li mu yellool mu liggéey Sénégal, parce que développement kenn du ko importer, développement kenn du ko importer. Mën nañu dem ba Dubaï nag, noos seen noos, complot seeni complot, dellu si waat, waaye li defar Sénégal doomu Sénégal moo koy defar, te fii lay jebbee suñu biir suuf bi ci Sénégal. Lii mooy taxawu Taxawaayu gëm sa bopp, te loolu la Macky Sall bañ a dégg. Waaye nag wolof nee na ki nekk ci yoonu, ki nekk ci géej bëgg a lab, bu yàggee sax mu jafandu ci ay noppam. Loolu moo dal Macky Sall. Ñun nag dañoo ànd ak sénégalais yi ba démb ndaw gëm sa bopp dañu ne ñoom dañuy taxawal mbir moo xam ne dafa mel ni rek set setal la boo xam ne dafa aajowoo sénégalais yi jóg ci, rawatina ñoom ndaw yi. Set setal mooy jëlee fi Macky Sall en 2024. Loolu mbiru set setal la, mbiru santé publique la, mbiru hygiène publique la. Moo tax ñu tuddee ko salubrité publique. Macky Sall ak i ñoñom dañ ñoo war a abal dès 2024. Loolu mooy taxawaay gëm sa bopp. Ba tax na dañu ànd ak président Bougane Gueye Dany wéyal suñu tëbb tànk, fu mu dugg daañu ko fa fekk, daañu démasquer ñi nga xam ne ay noonu Sénégal lañ, sant sénégalais. Daañu leen fekk fu ñu mën a dugg ci Sénégal. Du ñu am sax ci tibb tànk. Bu laajee dogale sax daañu leen dogale, parce que lu ñu moom suñu moomee ñu Sénégal duñu nangu muy tàbbi ci loxo yeneen nationalité. Lii mooy taxawaay gëm sa bopp. Président Macky Sall ne lu mu mën dina ko def pour daaneel këru liggéeykaay bi di D-Média, parce que day gindi askan wi, day wane information, day joxe information bu leer. Dafa bëgg taxaw également pour toroxal ki nga xam mooy Bougane Gueye Dany, ndax kat ndaw Sénégal rawatina dañ ko jox bopp, dañ ko jox nopp, am ci moom yaakaar. Dara nag du tee ñu ànd ak moom dugg biir Sénégal yaatal mbir mi. Waaye nag dañuy fàttali Sénégalais yi nekk bitim réew ni xam nañ seeni ay coono, xam nañ gàcce yi nga xam ni moom la leen Macky Sall ak ñooñam teg. Ba tey ñu leen di xoolee catu bët, fu ñu dugg ñu leen di surveiller, ñu leen di bàyyi xel. Waaye tamit ci gàttal ñi ngi wax ni du ñu fàtte ni dañ jëm ci ay élections locales. Ñu ci woo Sénégalais yépp, nañu jël suñuy mairie, nañu jël suñuy ville, nañu jël suñuy conseils départementaux, nañu jël lu ñu moom pour que ñu mën a nag transformer suñu réew ak suñu xarañteef ñun Sénégalais yi ak suñu bëgg suñu réew. Lii la gëm sa bopp woote. Ñu siy woo Sénégal yi yépp di wax nag dañ ko def ci fullaak fayda ak fonk suñu réew, dañ ko def ci fullaak fayda ak bëgg suñu réew. Lii moo waroon suñu woote fii.